Salaamaaleykum, salaamaaleykum mboolum jullit yi, salaamaaleykum bépp jullit bi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom, julli ci yom sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi ñëw tey fii ci Kandé Gade, ci jumaa ji, muy bërëb bu sell, bërëb bu mag bu ñu Yàlla baaxee depuis quelque temps, sous comment dire la supervision comment dire du doyen Wuri Sow et doyen Imam Ba. Ñu ñëwoon fi dégg moom pour tey eggal leen dégg moom benn xibaar boo xam ne muy xibaaru dégg moom jàmm, xibaaru lislaam, xibaaru bépp jullit boo xam ne bu ci yemee dina sant Yàlla bu baax a baax baax. Kooku ban xibaar la? Xibaaru de moom salaatul tasbiir bu ñu tàmm def depuis quelque temps fii ci Kandé Gade, ci weeru baraxlu, ci ajuma bu mujj ci weeru baraxlu. Fu ñu toll na tey jii, naa ñëwoon tey jii pour baaxal leen loolu. Gannaaw xibaar boobu, ñoo la xamal di moom solo bés bi. Solo bés bi lan la? Yàlla suñu Borom moo ko baaxee yoon sallallahu alayhi wasallam, mu ne dégg moom nañu góorgóorlu dégg moom teewee ju julli boobu, salaatu tasbiir, mu julli boo xam ne dégg moom ku ko julli si giiru dund muy benn yoon, Yàlla suñu Borom dina la jégal say xeetu bakkaar yëpp, yoo yëg, yoo yëgul, yu weesu ak yu ñëwagut. Donc ci ko loolu nag, ñun xale yi Kandé Gade ñoo jóg dégg moom pour indi leen en matière de contribution positive dans l'éducation comment de la jeunesse et comment de la société, ñëw dégg eggal suñu bopp dégg moom ci mbir moomee. Donc allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ñu woo leen ñëpp. Muy ban bés la? Muy le 1er avril, ajuma le 1er avril, ca Kandé Gade, à partir de 16h30. Sant Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wasallam. Ngi yëkkati suñu kàddu di ñaan Yàlla suñu Borom, yal na Yàlla jiitu suñu yéene, te bu ko jiitoo yal na ko Yàlla sottil, yal na ko Yàlla barkeel. Di woo ci dégg moom ci famille Thierno Kandji, Baye Talla Kandji ak sëñ Habib Kandji. Di woo dégg moom famille Oumar Tandian, di woo famille Cheikhouna Aïdara ci Njaareem, di woo famille Dem, di woo imam Diop kër gu mag, Matar Diop kër gu mag, di woo dégg moom bépp jullit bi nekk fii ci Njaareem ak Alaaji Mbacke Taw Tawfeex, di woo dégg moom sëñ Moustapha Lakaram, di woo bépp jullit bu wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di ñaan Yàlla, Yàlla ni Yàlla jiitu suñu yéene, màggal bés bi, sellal ko, barkeel ko. Te képp ku fi ñëw dégg moom, ñoo ngi lay ñaan nga ñëw ak taqwa ak imaan, gannaaw sellal sa yaram, màggal bés bi, màggal julli bi. Ñoo ngi ñaan képp ku ñëw rek na nga jàppale sa bopp dégg moom yaa ngi dégg moom ci anama dégg moom jullit buy ñëw julli ngir Yàlla yont ba, nga sol lu weex tal, ñu ñëpp ñu bokk sol lu weex tal, màggal baatu laa ilaaha illallah, sabal sabal yoon sala sabal Yàlla suñu Borom ci tur ma màgg bi, baatu laa ilaaha illallah, ñaan Yàlla, Yàlla yàgg ñoom yàgg koo te fekkee ay at at ci barke laa ilaaha illallah, subhanallah walhamdulillah akbar. Sa famille.
Seen Souley Gaye ak famille.
Famille Souley Gaye ak famille am. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Woo suñu mbokk jullit yi, woote jàmm ak salaam, woote mbégte, di leen woo ci suñu jàkka ji ñu tuddee salaatul tasbir, ñuy amee ndaje bi di julli ñaari rakka yi ñuy bëgg a def, di ko def le 1er avril à 16h fii ci jàkka ji. Ñu ngi woo ñëpp, ñi ci bokk ak ñi ci bokkul, invité nañ ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulillah, ñu ngi lay woo ci ndaje bi, ñu ñëw teewe julli, ñu bokk ñun ñëpp yiw bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla suñu Borom moom mi mu demee, Yàlla na wàcce yërmande ak jàmm ak sutura ci Lou'Bess TV, ndax nag lii lu rëy la ci ñun, lu rëy rëy la ci ñun. Pour la première fois Lou'Bess TV génn dee moom hors de Dakar, ñëw Diourbel pour ñëw couvrir événement bi dans les premiers moments comment de cet instant. Donc mënuñu dul dégg moom ñaan Yàlla si moom mi mu demee, yal na Yàlla suturaal Lou'Bess TV, ñoo xam fu ñu bëgg egg, yal na Yàlla dégg moom yombal dégg moom yoon bi ci seen biir ba ñu wees seen jot. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli sutura. Ñu ñaan Yàlla képp ku fi ñëw rek ci bés boobee, Yàlla na Yàlla nangul sa ñaan teg ba nga teg sa bët mu li nga xam ne dégg moom lu neex jullit bi la. Yàlla na Yàlla may dégg moom ñu dugg ci ak bismillaahi rahmaani rahiim, gën ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax dégg moom bépp diwaan fii ci Njaareem ak lu ko wër, ñëpp dégg moom ñoo ngi xaar bés bi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Di gërëm dégg moom autorité administrative ak démembrement yi xam ne ñoo ñu dimbale dégg moom ba mbir mi dégg moom mu am jëmmam, mu egg dégg moom tey ci fu mu egg. Donc di ñaan Yàlla képp ku ñëw rek na nga sàlloo dégg moom respecter les mesures ba barrière, indaale sa masque, yaa ngi dégg, parce que dégg moom jamono lu fi nekk mu ngi fi ba léegi, mais dafa nekk ala kii am bees. Donc lu ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, dal ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nangu ñaan yëpp, ñu yàgg koo fekke, yàgg koo def ba dégg moom Njaareem gis seen bopp ci bés bi, muy bés boo xam ne dañuy ñaan muy gën a màgg, di gën a màgg, balaa chaque weeru koor ñu taxal ko ci àjjuma mujj ci weeru ba baraxlu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.